Médias dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës, Idrissa Seck samp nañu ko ca bopp Conseil économique, social et environnemental. Moom moomu nag fi mu ne jiite jamono ji CSE, ma nga doon janook taskatu xabaar yi ni ki sànq nag di àddu ci ponk yu bare bare yoo xamante ne ni wax na ci moom moomee di Idrissa Seck. La mu wax it bokk na rek ci intérêt Sénégal moo ko tax a jóg, di yittey Sénégal, émigration clandestine ak xëyub ndaw ñi. Jàpp na ni nag yii moom faawu ñu taxaw ci na mu gën a gaawee. Xam ngeen ni amoon nañu ay ndaw yu ñu teewal foofee nga xamante ne rek mooy Conseil économique, social et environnemental. Ci kanam tuuti dinañ daal di rek kon jàkkaarloo ak Dissa Préra, mu daal di dikk ak ñun ci li nga xamante ne ni jot na faa ruus foofee ca CSE. Ñu wax ci leneen, muy nag jàngoro ji nga xamante ni dugg na ci réew mi te xamuñu lu mu doon. Mu tukkee nag ci nappkat yoo xamante ne danoo demoon géej fële nag ca Joal, ña nga ko fay nemmiku. Loolee la ñu xamle ci nappkat bokk na ca Joal, Ndaayaan, di ay diwaan yoo xamante ne gis nañu ko bu nu sukkandikoo rek ci gëstu. Waaye nappkat yooyu nag ñoom jàpp leen ni fi mu ne nii xamatuñu fu ñuy teg seen tànk, ndax yëf ya metti na lool lool. Am na ñoo xamante ne sax dafa mel ni danoo am kersay dem kër docteur, ndax xam ngeen ni ay picc la yuy génn ci seen yaram tey génnit fu ne. Dinañ wax it ci daay yi nga xamante ne sonal na réewum Sénégal. Fële moom ci Kaffrine daaga fa am nag yóbbu na fa tooli dugub yu bare bari ak tooli mboq. Ba tax na nag fi mu ne nii ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbay ma foofee ña ngay woote ak wàllu, ndax hectares yu baree bari ci seeni tool nag dem na. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay yi. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Ma ngoog, yegsi na niñ ko waxee woon sànq, sunu naataango Dissa Préra nekkoon foofee rek ca Conseil économique, social et environnemental. Niñ ko waxee, xam ngeen ni nag fi mu ne nii njiit lu yees la samp nañu ko, muy Idrissa Seck. Dissa Préra, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Yaa nga woon foofu ci jano bi mu doon def ak taskatu xabaar yi. Ñi ngi ci dégg nag ponk yu bari yoo xamante ni yëkkati na ko fa moom Idrissa Seck. Tey boo ñu dee tënkal, Dissa, lan moo gën a fës cay kàddoom?
Jërëjëf Fatou Kiné, cérémonie d'installation la woon. Xam nga ne ginnaaw bañ ko tabbee ci ab décret bu président de la République xaatimoon, boobu ba léegi amul sax passation de pouvoir, am de passation de service. Tey jii nag lañ doon installé ki nga xam ne moom mooy président Conseil économique social bu yees bi, ginnaaw bu ñu fi jëlee Aminata Touré. Ponk yu bari nag jukki na ko si. Ah, bi ci njëkk mooy fexe ba nga xam ne que liñ ko dénk mu yor ko ni ñu ko dénkee. Bokk na ci li nga xam ne wax na ko Idrissa Seck tey mooy li ko liñ ko yebee, li ko ki nga xam ne mooy njiitu réew mi yebee bu muy ñëw foofu tey. Bokk na ci li ci jëkk mooy li lëmbee askan wi jamono yi, mooy immigration clandestine. Fexe ba nga xam ne que Conseil économique, social et environnemental dina réfléchir bu baax ci yan solution tey la réew mi mën a jël pour mën a stopper phénomène boobu. Ba pare bo ginnaaw phénomène boobu ñu wax waxu emploi des jeunes. Xam nga ñaar yooyu mën a wax bii bàyyi bële. Moom daal jàpp na ne que ñaar yooyu ñaar yu jàmp la yoo xam ne tey jii wala lu mu gën a gaaw Conseil économique, social, environnemental dina ci àdduna ci xalaat, jébbal nag li mu xalaat ki mu ko war a jébbal mooy waa Assemblée nationale wala ki nga xam ne moom mooy président de la République.
Lu jëmit Dissa Préra ci diggam ak ñi nga xamante ni mooy équipe ba fa nekkoon ak yooyu, xam nga coow li bari woon na ci fan yépp. Mu mel ni loolu it am na ay tontu yoo xamante ni indi na ko fa. Nan la fas yéene wéyale liggéey bi gannaaw ba nga xamante ni am na kum fa wutu?
Waaw, am na indi na ci ay leeral. Idrissa Seck li mu wax dafa leer. D'abord ci dàq gi ñu jàpp ne que dafa dàqoon kii di DRH ba ak DAF ba, moom dafa jàpp ne que te li mu loolu sax la wax. Dafa ne moom ba mu ñëwee foofu dafa am lu ñuy wax, xam nga boo ñëwee ci bërëb da nga def état des lieux. État des lieux yi boobu ñu ko waroon defal, ki ko waroon defal mooy xaw ma DRH bi la wala DAF bi la, defu ko moment bi mu ko war a defee. Moom nag loolu bi mu ko nemmeekoo, dafa information boobu daf ko relayer à qui de droit. Kooku nekk comme que loolu amut, yow léegi loolu ñooñu waroon def, yow defal ko sa bopp ba pare nga jébbal moo ko. Te moom noonu ne noonu la ko fas yéenee def. Beneen mbir bi mooy nee na nag laataa mu ñëw saytu na bu baax ñi nga xam ne ñooy conseillers yi, waaye saytu na tamit bu baax personnel ba nga xam ne moom mooy liggéey foofu, te ku ci nekk xam na ne la nga mën.
Ak jàpp na daal xam na ne ku nekk ci ñoom am na loo man ba tax nga nekk foofu. Teewit nee na moom ay dàq nit taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy fexe ba nga xam ne liñ ko dénk, mu ñi mu ci àndal liggéey, mu war ko ne que ñooñu mën nañoo def li liggéey bi nga xam ne moom lañ ko dénk ci wàllu woowu. Moom nag nee na ko ay dàqaate ak lu ni mel taxu koo jóg. L'essentiel pour moom mooy liggéey bi ñu ko defloo, ñi mu ci àndal di liggéey, di personnel boobu, ñu def ko ni mu waree. Am na sax lu mu wax. Nee na dina fexe ba nga xam ne ñu xëy altine mu gën leen neex ñu noppalu samedi. Loolu dafay tekki lu bari.
Diggam ak ñooñu tamit, loolu faaw mu profito xam naa ngir laaj la ko, diggam ak ñooñam. Xam nga ak kàddu yu mu fi yëkkati woon, bëgguma ñu fal ma ci décret. Tey fal nañu ko, am na ñooñam. Xam nga niñ ko gisee, am na ñu ànd ak moom, am na ñu àndut ak moom. Foofu moom lan la ci indi nii leeral?
Da nga wax lu am solo te def ko leeral. Dafa sànq bi muy wax dafa ne bu doon ak coobareem moom ci boppam kenn doon ko fal ci décret. Mais xam nga Idrissa Seck tamit c'est un homme comme moom sax xam na ko sànq que moom ci apprentissage politique am, ki ko jàngal politique daf ko ne moi je suis un homme très nuancé. Donc nuance boobu tamit la indiwaat tey. Da moo tax mu ne leen moom ci coobaree boppam bu sañoon moom, ça veut dire que moom bu sañoon moom kenn dootu ko fal ci ab décret, waaye jaam ak pexem, yàlla ak dogalam. Donc waxul ne kenn dootu ko fal ci décret, waaye moom bu sañoon moom ci boppam kenn dootu ko fal ci décret. Waaye tey jàpp na ne que yàlla dafa am leneen lu mu dogal, ñu fal ko ci décret. Donc wax boobu noonu tey dañ ko war a c'est une parole quand même assez nuancée, te ni mu ko waxee noonu noonu lañ ko jàppee. Te sax nee na moom mësta wax ne kenn dootu ko fal ci li nga xam ne moom mooy décret, mais bu sañoon moom ci boppam kenn dootul falawti ci décret. Donc wax bi am na nuance.
Ma ngoog Dissa Préra, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa li ci des moom dañ lay bàyyi rek nga mottali ko ci suñu jotaayu xibaar yi ñu dëgmal. Sànq ci say kàddu yaa ngi doon wax rek muy état des lieux bi nga xamante ni moom Idrissa Seck mi ngi doon mbébét ba li nga xamante ne rek mooy daal di koy santaane. Waaye kii di Aminata Touré moom mi nga xamante ne moo fa nekkoon nag weddi na Idrissa Seck ci kàddu yooyu, ndax moom la mu xamle mooy état des lieux di saytu googu ñuy wax nag moom def na ko sax laata muy jóge ci kër googu nga xamante ne nii moom la ñu ko dénkoon. Moom la mu xamle mooy lépp nag jaarale nañ ko ci xarala yi, maanaam numériser ko. Muy nag ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko sànq fii ci télévision Futurs Médias ci édition spéciale bi ngeen doon seetaan. Moom Aminata Touré nag mi ngi xamle ba tey nag ne li ko gën a metti tey jile mooy agent comptable boobu nga xamante ne dana ko tere rek mu dugg ci biir CSE. Dañuy daal di wéyal xibaar yi nag, wax ci émigration clandestine di mbëkk mi nga xamante ne nii sonal na réewum Sénégal. Gis nañu ne démb ci conseil des ministres bi nga xamante ne amaloon nañu ko, njiitu réew mi Macky Sall nag soññ na ministre yi nga xamante ne nag seen loxo war naa dugg ci xeex bi, nañu def seen kéemtalaay kàttan. Force de sécurité et de défense it naka noonu nañu def seen kéemtalaay kàttan bu ñu bàyyi dara. Waaye tamit nañu gën di saytu maanaam barab yi nga xamante ne wala bokk diwaan yi nga xamante ne nii kon ndaw ñi dinañ fay faral di bàyyi ko, nañu gën a may gët li nga xamante ne rek moom mooy géej gi. Loolee tukkee ci conseil des ministres bu démb ba. Ñu daal di def taxaw rek ci jàngoro ji nga xamante ne dugg na ci réewum Sénégal. Niñ ko xamee muy jàngoro joo xamante ne xamuñu lan la, waaye liñ ci jàpp rek mooy ci nappkat daal la ñu ko gis, di ay xeetu picc yoo xamante ni ma ngay génn nag ci seen yaram di génne fu ne fële nag ca Joal ak Ndaayaan. Nee nañ loolu nemmeeku nañ ko fa nag, maanaam wala boog sax njort nañ ko fa. Am na ci ñoo xamante ne sax am nañu kersay dem kër docteur, ba tax na nag kër docteur ga fa ne moom dana def kéemtalaay kàttanam ngir gën a mën a taxaw ci mbir mi. Abdourahmane Diallo la ñuy fekk ji ca Mbuur.
Nappkat yu dëkkee Joal ñi nga xam ni feebar bi nga xam ni dal na ay nappkat Caaroy dal na leen. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ay nappkat, am na ci ñaar ñi nga xam ni sax wane nañu ay picc wala boog wax nañ ni am nañu ay picc yi nga xam ni xeetu picc yooyu lañ ko foog. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñooñu noonu ba léegi demaguñu hôpital ndax picc yooyu ci seeni awra la nekk. Li ni mel sax a tax ñu rus dem ci bërëbu fajukaay ngir wone li ni mel. Looloo tax ñuy yëngu ci wàllum wérgu yaram ba tey jii mënuñu laa wax am na kenn ki nga Xam ne mu ngi Joal am na feebar bi ni mel, waaye teewul ñoom ñooñu fas yéene amal ab campagne de sensibilisation ngir ñaax képp ki nga xam ne jàpp nga ni am nga ay picc, nga daal di dem xool ba xam lu la dal. Te tamit am nañu yéene jël ay matuwaay ngir mën a jaamarloo ak feebar bi. Bu ñu sukkandikoo tamit ci ay xibaar, am na ay nappkat yi nga xam ne ñoom Ndaayaan la ñu dëkkee. Ñoom it picc yi nga xam ne dafa dal ñenn ci ay nappkat yu dëkkee Caaroy dal na leen.
Bu weesoo Caaro yi googu ñuy wax rek, jàppale ni tey am na juróom-benn ci diwaan yoo xamante ne nag kon ña nga cay jafe-jafe ba wàññi nañu ci juróom-ñaari nit yoo xamante ne njort nañu ne nag loolee la ñu am. Bu nu sukkandikoo ci xibaar, rawatina ak ci suñuy naataango yu Source A, am na ci nag ay cas yu yees yoo xamante ne gis nañu ko ca Mbuur gi ñu doon wax léegi, bokk na ca Saint-Louis, Mbao, Tubaab Jalaaw, Tëngéej, yeen. Gouvernement bu Sénégal nag jël na moom ay matuwaay ba noppi ci ab comité de crise boo xamante ne samp na ko ngir nag ñu xool loolu dëgg-dëgg lan moo ko sabab, fu mu jógee, lu ko indi, gannaaw ba ñu ko njëkkee gis rek ci ay nappkat yu fekk baax fële ca Thiaroye sur Mer. Ñu wax ci bilangu jàngoroy mbas mi ci tey jii, gannaaw taxaw seetlu boo xamante ne def nañu ko ci lu toll 800 ci test yoo xamante ne def nañu ko. Kon jàpp leen ni ñeenti cas contact nag la ñu daal di wàññi ci bisub alxames ji. Bu weesoo ñeenti cas contact yooyu, am na ci juróom-ñetti cas yoo xamante ne ni ñi ngi bokk ci wàllante googee ñu xamul, bàyyeekoo nag ci gox fu ca mel ni cité Kër Góor gi, cité Nations Unies, Kër Massar, Médina benn, Popenguine, Richard Toll, Tëngéej, Sacré-Cœur. Waaye amul kenn koo xamante ne ñàkk na bakkanam ni ki démb ak tey. Ñetti nag cas grave la ñu daal di wàññi ci jàngoroy mbas mi. CNTS FC nag bu Mansour Ndir moom nee na du dem ci ab grève banque, maanaam ay yoxoom rek ci liggéey bi ni ko ay syndicalistam di bëggee saa su ne, ndax loolu jàpp nañ jàppoon nañu ko sax grève boobu 25 ci weeru novembre. Moom nag di Mansour Ndir, la mu wax rek mooy ñoom syndicaliste yooyu la mu gis ni dañu koy grève, yenn saa yi di ko jar, lu ñor ñu grève, lu ñorul ñu grève. Moom nag loolee du leen ca topp. Ñu teewlu ko.
Xeex ak état bi am nañ ci droit, mais jël transport bi nga xam ne ci laa bokk, man di ko xeex état bi, moo tax ma téye ci li ma moom. Képp ku ma déggal, demal nga liggéey. May ñaan nag ministre de l'Intérieur mu jël ay responsabilité ci oto yi. Ñun dañuy liggéey, nañ ñu sàmm ñun suñu kaaraange, nañ sàmm matériel bi ñu yor. Man digal li ma joxe mooy ku ma gëm demal liggéey. Benn jotewu noo ak alkaati dara, jotewu noo ak gendarmerie dara, jotewu noo ak douane dara. Dama wax ni diggante Fatick, Ngaye Ndiaye ba ngay dem Kaolack, xool leen ni meloon ak ni mel léegi. Diggante Kaolack, Kaffrine ba ngay dem Tamba, xool ni meloon ak ni mel léegi. Diggante Kaffrine, diggante Tamba ba Goudiry gi ba ngay dem Kidira, bu rek oto bi la nga jaar ba Moussa la. Dañu yokk Mali, bu leen fàtte ne dañu yokk seen i acier di ko teg loo xam te ne jaaduwul, dëppoowul ak règlement 14. Loolu moo waral ñu di leen jàpp, di leen délaissé seen chargement yi. Moo leen naqari itam daal. Et puis 2000 francs yi fay laaj ni dañ koy entretien ak yu mel noonu. Lan moo tax ñu bañ ko fii tamit te bëgg ko Mali, bëgg ko Burkina, bëgg ko Niger, partout ñaa ngi koy fay? Dama wax ne Afrique Posage bii jotewul ak kenn dara. Li mu jote ak noonu mooy ñañu fa teg nañ leen di contrôler, ñu xam lañ fa toogee, parce que da ngay ñëw war a dem yàgg fa lool, da ku ñu délaissé ba pare nga war a fay yàgg fa lool, loolu lépp sa ko fa man.
Mansour Ndir jiite routier bu Sénégal. Institut national ba nga xamante ne nag moom moo yëng ci tàggatub ñi nga xamante ne seen bët dafa muuru, seen i gët daa muuru, mbaa bokk ñu am ay jafe-jafe ci wàllug gis nag, fi mu ne nii mënula tàmbali njàngale ma. Li ko waral bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni kon daara joojee ma nga koy jànkonteel. Amul nag fi nga xamante ne ndongo ya tey ji mën nañu faa noppalu. Waaye wàllug infirmerie bi tamit dañoo gis ni fi mu ne nii furaas dara amu fa. Directeur école ba nag moom mooy yëglu tey sàkku rek ci kilifa yi daal ñu dimbali leen. Mi ngi ko xam ne rek ci bi muy dajal daje ak benn mbootaay boo xamante ne dafa ëmb ay partenaires. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Silmaxa yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ñoom de ñu ngi yuuxu wàllu, ndaxte nee nañ dañoo am jafe-jafe nu ñuy dalale ndongo yi ak lu jëm ci wàllu dëkkuwaay ak salle de classe yi. Directeur bi yuppi njàmbat yi nga xamante ne moom la ñu war a taxaw tembe.
Soxla nañu ay yeneen dimbal. Lu jëm ci ay salle de classe, lu jëm ci ay dortoir, lu jëm ci oto, parce que tey si tey nii suñu oto yi ñu yor fii sooxe nañu. Ñoom ñëpp ñoo ngi ci garage ba. Actuellement dañuy jaabante garage ba réparation ak ñëw daw jël ci xale yi yóbbu ñu jàngi dellu si.
Kon ku ñu jox oto itam dañuy jël.
Mu gis na nag nguur gi mi ngi ciy dugal loxoom, waaye nee na loolu doyul, ba tax na ñoom ñi ngi sàkku ci partenaires yi ñu dikki fii ci l'école bi jàppale ndongo yi nga xamante ne seen gët yi dafa sëgg.
Loolu le président de la République dégg ba réformer texte INEFJA yi, ba tey si tey nii directeur INEFJA ñu koy nommé par décret présidentiel, ñu koy wax ci conseil des ministres. Kon loolu pour li ngay wax ni INEFJA institut bu organisé wu la, état moom mooy responsable éducation, mais état pour mu def lépp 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 des fois du yomb wala dana yéex, mais loolu muy def bu amee ku ko ciy jàppale dafay baax.
Ab kuréel di solidarité humaine di Asie dikkoon nag ci l'école bi, xool gis yenn jafe-jafe yi, jox ndongo yi ay kaan ak ay téere alxuraan yoo xamante ne dañ koo bind ci méthode braille.
Kamil bi ay jukki la, juróom-ñaari jukki la, yëpp braille la, indaale 74 kaan yoo xam ne INEFJA ko moom.
Ñu ngi sàkku nag ci yeneen partenaires yi ñu dikki fii ci l'école bi, ndaxte ndongo yi de soxla nañu ko. École la boo xamante ne mi ngi dox de, waaye jafe-jafe yi bari na lool.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Cheikh Anta Diop. Ñu dellu wax rek ci jaba yi nga xamante ni dañuy faral nag di lakk saasu ne, di jafe-jafe yoo xamante ni fii ci Sénégal lu nu nemmeeku la. Ñu ne léeg-léeg sax xëy na jaba yooyu dañu dul sàmmonteeg ak tëralin yoo xamante ne wax nañu ko. Lu ca ëppit gis nañu ne commerçant yi dañoo sàggane li nga xamante ne rek mooy yegg ba cap assurance nga bindu, ndax ëllëg boo amee jafe-jafe mu mën laa taxaw. Te boo dee xool fii ci Sénégal am na ci nag ba projet boo xamante ne wax na ci wàllu assurance jëmale ci marché public yooyu. Projet boobu ba ñu ko tëraleeg léegi mat na 10 at ci Sénégal. Fatou Bintou Konté, GRVAO.
Ab marché bu bees la moom marché Champ des courses bi léegi fii nag ay commerçant yi nga xam ne Sandaga la ñu jugee lañu fi indi. Mu di nag ab marché boo xam ne dafa mucc ay boo ko xoolee, wante respecté wul benn yoon li nga xam ne moom moo di norme de sécurité yi le, ndax marché bi le ci biiram xat na lool la.
Moom boo ko xoolee rek xam ne respecté wuñu normes yi, parce que marché bi fi mu nekk nii, boo seetee ni mu duggee ci biir ak ni mu kii ak ni mbedd yi demee, xam nga ne foofu bi fi catastrophe amoon moom maara day taali, mën naa am balaa intervention am lu bari man fee yàqu, parce que gis nga ni yoon yi xate, gis nga aussi niñ ko liggéeyee, amul fenn foo xam ne mën nga fee am accès pour dugg ci biir ak lu boo yoroon tey oto pour nga dugg ci biir problème la.
Danoo nemmeeku nag fii ci Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo di commerçant yi nekk ci marché yu mag yi lee amuñu li nga xam ne moom la ñuy wax culture dem nag def li nga xam ne moom moo di assurance ngir bu catastrophe amee ñu mën a aar seen alal la.
Boo xoolee marché public yi, marché comme nga ne marché Thiaroye, marché Sandaga, marché Ocass à Touba, jafe na lool pour nga gis ñooñu ñu jël assurance. Ñi nga xam ne ñooy assuré ci ñoom, li ci ëpp mooy centres commerciaux yu bees yi nga xam ne moom lañ xewal. Ñooñu dinañ waxtaan ba trouver solution assurance bu adapté ak seen exploitation.
Moo ne de benn projet ñi nga xam ne ñoom ñoo di assureurs yi taxawal nañ ko ngir marché public yi, ñi nga xam ne ñoo bëgg ci assurance yi ñu defal leen ko. Projet boobu sax yàgg na lool ndax ëpp na lu mat 10 at.
Ñoom ci seen bopp bañu ñu leen jël en charge. Assureurs yi xalaat nañu ba defar police d'assurance boo xam ne marché yooyu kese moo ko yitteel, marché yu mag yi, marché public yooyu.
Mais nag assurer li nga xam ne moom moo di commerçant yi nekk fii ci marché public yi li nag faaw balaa nga ko def nga taxawal ay conditions yu leer.
Assurance bu fekkee dafa jóg pour dem pour assurer benn risque, risque boobu dañuy fexe ba cerner ko, dañuy fexe ba encadrer ko, fexe ba mettre ko ci condition boo xam ne condition minimale mooy prévention yi ci war yépp dañ koy def. Bu fekkente ni assuré bi moom moo ko defal boppam, tant mieux. Bu boobaa la muy fay ci prime ci assurance du bari, parce que moom ci boppam jël na ay dispositions yoo xam ne risque bi wàññeeku na bu baax a baax. Bu fekkente ni moom defu ko, ñun li ñu xalaatoon mooy déjà ñu commencé def benn expertise préalable marché public yi.
Lu ci mënti am daal jamono ji fi mu toll nii, situation bi état bi rek moom moo ci mën a jukk ngir nag imposer li nga xam ne moom moo di assurance commerçant yi lee ngir nag seen karange.
Fatou Bintou Konté, maire bu Fann Point E Amitié nag moom ma ngay wax rek jëmale ci lakku jaba yooyu ñu seetlu. Moom nag nee na lu ci ëpp, rawatina yi ñu gis jamono yi yëpp, nañ jàpp ni commerçant yi nag lu jiig njaak ñooma. Kon bu ñu ko gàll, maanaam tuuma yi gàll ko rek ci kaw gox-goxaan yi ne ñoom la. Pala Samb moo ca yëkkati ay kàddu dénk ko sunu naataango Mamadou Fall.
Amuñu dara, branchement fil fil fii, bu benn lakkee ñëpp lakkandoo. Donc je pense que l'État doit prendre ses responsabilités par rapport à ses commerçants, parce que nous, les gens laissent faire.
Da ngay dugg ci marché, gis fil yi fu ne la fil di jaar. Bu amee coupe-circuit, marché bi yëpp lakk. Je pense que le problème, c'est ça. Il faut pas qu'on incrimine les collectivités locales. Defu ils ont beau dos, ah, defuñu dara de. Je ne parlerai pas des collectivités locales. Il faut parler aux commerçants. Ce sont les commerçants qui sont à la cause de ces incendies, hein.
Ma ngoog, kàddu yi mi ngi ko yëkkati rek ci ab cérémonie boo xamante ne ñu ngi ci doon joxe ay jumtukaay ci wàllug njàng mi. Dañuy dem ba fële rek ca diwaanu Sédhiou. Sédhiou googee nag ña nga taxaw temm rek ngir it fexe ba kaaraangeeg askan wi gën a ñor. Moo tax nag centre bi nga xamante ne nii moom la ñu duppee centre haute étude bi taxaw ci kaaraangeeg nag askan wi yeggoon ba foofee ca diwaanu Sédhiou ngir wax ak askan wa, ñi nga xamante ne ay responsable la groupement yu ëmb soxna ya, ay ndaw nag, ñu gën a bàyyi xel ci li nga xamante ne rek moom mooy kaaraangeeg askan wa, ndax foofee sax ca Sédhiou la ñu fa nemmeeku bokkoon na ci càccug jur goo xamante ne tar na lool ca Balantacounda, rawatina ak àll bi nga xamante ne ñu ngi koy dagg saa su ne. Bakary Konté.
Bi jóge ci centre de haute étude et de défense et de sécurité, loolu nag pour mun a waxtaan ak askan bi, mun a am seen xalaat ci wàllum kaaraange fii ci diwaanu Sénégal bu ñuy élaborer stratégie de sécurité nationale.
Li ñu gën a nemmeeku daal, boo ko dee xool, bu dee ci partie sud bi, côté frontière la. Côté frontière bi mooy lan? Porosité des frontières, maanaam war nañ ko gën a densifier. War nañ gën a xoolaat aussi li jëm ci wàllu densification boobu, mooy bornage bi, parce que ñu bëri wax nañ ko, ñu ngi perte espace ci biir frontière bi. Loolu war nañ ko mën a xool. War nañ aussi gën a jege askan bi ci kaw loo xamante ni askan bi ñu ngi koy jooy naan bon wala gis ñu état bi ci biir frontière bi. Donc ñoom ñuy am appartenance gën a jege Gambie ke gën a jege Sénégal. Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ni tey njiit réew mi bëgg na ko xam pour xam naka la koy saafara. Sàccam jur mi aussi, boo xoolee par exemple dans la partie sud, mais côté Goudomp, vol de bétail mooy sàccam jur mi. Donc askan bi ñu ngi amuñu kaaraange foofu. Donc ku ci nekk da ngay toog ay at nga am sa jur, jékki-jékki benn samba booy jógee fële ñëw ramasse ko lañ koy woowe, parce que du sax sàcc, parce que sàcc dañ naan yóbbu na benn, waaye ku ñëw yóbbu lu bëri, loolu ramassage la. Sédhiou nga xam ne région bu bees la, am na yu bëri yoo xam ne ni amagu fi. Donc Sédhiou boobu xam dafa naa ne yaakaar urgence la, te ñun yaakaar naa bu ñuy bind téere bi war kaa mën a jublul ji jébbal jiitu réew mi, dañ ko ci boole urgence bi nekk Sédhiou.
Ndaa yi ak coupe abusive de bois, maanaam ñu ñuy daggee garab yi di ko yóbbu ci diwaanu Gambie, vol de bétail, nu ñuy sàccee ay jur ak manque infrastructure fii ci diwaanu Pakao nekk ay débat yu am solo.
Beneen bi si am solo mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di def coupe de bois, di trafiquer bois, di ko yóbbu feneen. Kooku daanaka force de défense et de sécurité ñi fi teew yëpp mànkoo nañ ne kooku problème réel la te ñu ngi siy dox, mais aussi bëgg nañ ñu gën ñu si dooleel, fexe ba force yooyu yëpp ñu yokk leen seen effectif yi, jox leen ay moyens, ay dëkkuwaay ak moyens yi ñuy liggéey. Naam, yooyu yëpp boo xoolee ñun eaux et forêt multiplier ki nañ ko par deux, mais comme ñiy yàq aussi dañoo gën a fagaru, ndax ñiy féete fële si benn réew di leen sol, ñooñu daanaka sax dañoo yokkaat seen njëg. Kon ñii xamul dinañu gën a am motivation pour gën a ñëw di yàq suñu àll bi.
Délégation bi ne dinañ rendre compte président de la République, loolu yëpp pour ñu mën a saafaral jafe-jafe yoo xamante ne askan Sédhiou ñu ngi koy jànkonteel.
Ma ngoog, muy ay jafe-jafe yoo xamante ne rek dañu ko dëxan ci téere, fas yéene ko jébbal président Macky Sall. Fëleet ca Kédougou, ab CRD la ñu amal ñeel nag sécurité nationale boobu ñuy wax, muy wàllug kaaraange. Foofu it gis nañu ne faaw rek ñu gën a ñoŋal wàllug kaaraange ga. Mu am nag ay kilifa yoo xamante ne ñu ngi ko doon waxtaanee, wax naa ko léegi. Loolu yëpp rek daanu fexe ba mu yegg ci noppay kilifa gi, Ibrahima Diabakhate.
Administrative yi doon séntu ci ndaje bi ni mel mooy tënk bëgg-bëgg askan wi ci wàllum kaaraange pour gën a mën a enrichir document de stratégie nationale bi ci kaaraange.
Bindaat bi nag, pour que li ñuy bind soit mu nekk document boo xam te ne bi ñëpp si d'accord, il fallait que ñoom ñu ñëw ba si population bi, rencontrer ak ñoom pour jël seen i préoccupations yi, jafe-jafe, pour xam ne jafe-jafe lañu dund en matière de sécurité, laaj leen également yan disposition lañ bëgg état bi jël ko pour que jafe-jafe yi nga am si wàllu sécurité mu nekk ay jafe-jafe yu nu réglé. Kédougou dafa nekk dëkk boo xam te ne bi dafa particulière, mu réew nuroowut ak yeneen régions yi. Dañu am ay frontière ak ñaari dëkk yoo xamante ne bi situation sécuritaire ba demee bu fa noonu.
Ci biir ndaje bi seetlu nañu ne bëgg-bëgg askan wi ci wàllum kaaraange weesu na gis-gis l'armée bi.
Maanaam sécurité, bu ñuy wax sécurité, du sécurité rek militaire, mais sécurité bu ñu ko jëlee ci sens global, maanaam sécurité ci wàllu wér-gu-yaram, sécurité ci wàllu dëkkuwaay, sécurité Ci wàllu nit ci boppam, et cetera, et cetera. Mais te tey bi ñu paree sunu débat yi, mais gis nañu ni que en fait nit ñi posé nañu ay problèmes yoo xam ni par rapport un peu à la situation de Kédougou. Gouverneur wax na ko sànq, région Kédougou dafa am spécificité.
Bari waaye préoccupation askan wi ñu nemmeeku ci ñàkkum kaaraange bi fii ci diwaanu Kédougou, daañu leen di boole ci document de stratégie ci wàllum kaaraange bi ñuy waaj a élaborer au niveau national.
Mangook ñu daal di dem ba Kaffrine, wax nag ci daay nga xamante ni ma ngay sonal askan wa foofee. Bi ci mujj nag ay tooli dugub la ak i tooli mbokk yoo xamante ne lakk na ba jeex tàkk, dooni doom ay hectares yoo xamante ne kenn mënu koo xayma. Askan wa nag ña ngay wooteeg wàllu tey sàkku rek ci kilifa yi ñu gestu leen. Ñu ne nag bu nu sanoon daal daañu leen fa indil camp sapeur pompier. Omar Ndiaye ak Boubacar Fall Bopp.
Ay hectares yu bëri ñoo lakk ci àllu Nganda bi, dem sax ba jàpp yenn toolu gerte yi ak mboq, lépp tàkk ba ñuul kurum.
Waaw, man te sama mboq mi yëpp lakk na moom, ak sama gerte gi dakk si bëri lakk na. Man xaw ma lu ko lakk de. Léegi la man daal dama tëdd nelaw rek, ñu xaw ma ne ma àll baa ngi lakk. Waaw, ma ñëw ni daal fii 6 hectare laa fi defoon fii nii. Waaw, lépp tàkk na.
Daay gi 2 waxtu ci bëccëg la tàmbali ba 6 waxtu ci ngoon, waaye waxambaane yi nekk ci Nganda ñoo mujj takkaayu dagg ay xobirat ngir fay lakk gi.
Su tàkkee pour sapeur ñëw day nekk problème. Lii lañ am pour fayee ko, bant yi lañ am pour fayee ko.
Chaque fois dafay am, da ngay gis ne bu ñu jógee ci li déwén day amaat. Daaw amoon na, ren tamit gis ngeen yéen avec jeunesse Nganda bi ñoo mobilisé. Da ngay gis ne fii ay jeunes rek a fi nekk. Ñaari toolu teelu gerte takk leen ak ñaari toolu mboq ci yoo xam ne toll na ci boo évalué day met 21 hectares, te loolu 14 hectares gerte ak 18 hectares mboq. Da ngay gis ne kon lii ñun askan wi seen Nganda à chaque fois ñun ñooy mobilisé wu. Da ngay xool lii jeunesse bi la. Tey bu fi jeunesse bi nekkutoon, àll bi dafay jeex ba dugg ci biir dëkk bi. Ñun nag président sonn nañu, sonn nañu, ñu ngi ñaan poste de sapeur pompier.
Daay yi nag day faral di takkarnaase jamonoy lool li fii ci diwaanu Ndoukoumane, te li ci gën a doy waar mooy gerte gi ak dugub ji, rawatina mboq mi, lépp ngi ci àll bi, rax ci dolli ñax mi tàkk ci àll bi te jur gi moom la ñuy dundee.
Mangook li nga xamante ni mooy wàllug xibaar it, xam ngeen di faaw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, muy xibaar yoo xamante ne léeg-léeg askan wi am nañu sañ-sañ jotee ci te léeg-léeg duñu ko mën a jotee. Kon kilifa yi nag ñu ne ñoom it jël nañu ci ay matuwaay bu baax a baax, su ko defee lépp loo xamante ne wàllu xibaar la askan wi war caa jot. Am na ci ay acteurs yoo xamante ne tey ñi ngi ci liggéey liggéey boo xamante ne nag lu ñu bëgg mooy sukkandiku ci ab charte boo xamante ne dafay yombal loole yépp. Ibou Diouf.
Ñu dënk lépp lu aju ci wàllu justice song na boobule waxtaan gannaaw buñ ko sumbee yaata ngi. Lu ñu bëgg rek mooy lépp lu aju ci wàllu xibaar bu bàyyeekoo ci kër liggéeykaay yi nga xamante ni ci nguur gi la féete, askan wi xam ni ñuy liggéeyee.
Loolu dafa am solo parce que mënuñu wax transparence, di wax démocratie, di wax citoyenneté bu am doole, fekk citoyen yi nga xam ne ñoo war a xam lan la état bi di def, ñi nga xam ne moom la pouvoir public di def, mënuñu xam lan la.
Loolu ñun suñu constitution moo ñu may loolu. Article 8 bu constitution bu Sénégal moom moo ne accès à l'information pour bépp. Xam nga dañuy faral di yaakaar ne pour journaliste yi la, déedéet, pour bépp citoyen la.
Kuréel yi nekk ci presse bi ak itam ñi nga xam ne ñoom la ñuy faral di àndal ci liggéey bi xam nañu solo si nga xamante ne rek lii di accès à l'information am na ko.
Donc loolu loi la boo xam ne dafa am solo, te comme ministère bi jëlaat na ko en charge ne da koy relancer, boole ci acteurs yi ñu commencé waxtaan pour ñu mun ko adopter à l'Assemblée nationale, je pense que c'est une bonne chose.
Mu ngi mel ni daal la volonté politique moo manqué, dégg nga, parce que lépp lu nga xam ne war nañ ko ci wax, wax nañ ko ba def nañu projet sax. Donc ñu yaakaar ne boo buggee def émergence, dégg nga, maanaam réew bu ko développé, amul réew bu développé te amul système démocratique.
Kuréel yooyu nag dañu ne ñoom tamit toog nañu taxaw rek ngir gunge kilifa yi ñu wax ci solo si, xool tamit nu ñuy def ngir ñu taxawal ko foofu ci Assemblée nationale.
Le colloque dañ ko organiser pour xool def état des lieux Sénégal fan la ci toll, lan mooy problème yi, lan moo tax depuis plus de 10 ans mënuñu fexe ba am loi bi. Beneen bi mooy ñu xool pays yi ñu wër en Afrique de l'Ouest, ñi nga xam ne egg si nañ foofu ba am loi, fan lañ jaar.
Accès à l'information, maanaam nees def ngir fexe ba askan wi am xibaar yi leen soxal. Loole nag dañ ko dëxëñ ci suñu constitution bu Sénégal, ñu ne képp kuy doomu réew mi, kër liggéeykaay yi fa nekk nañu liggéey, war nga ci am ab gis-gis. Loolu tamit dina mën a tax ñu xam ni mbir yi di doxe.
Jërëjëf Ibou Diouf. Ñu wax ci basketball ak communiqué bi nga xamante ni tukkee na ci Fédération sénégalaise bu basket, muy xamle nag ni équipe nationale bi nga xamante ne ni moo ëmb kon góor ñi, di équipe bu góor ñi, ni mu fas yéene rek kon taxawee ci éliminatoire bu Afro Basket bi 2021. Loole nag ñi ngi ko jàpp ca Kigali. Boolu loolu nag tax na ba nga xamante ne entraîneur bi di Boniface Ndong nag daal di génne ab liste boo xamante ne ëmb na lu toll ci 14 ci joueurs yoo xamante ne kon ñoom dinañ bokk rek ci jongante boobee. Waaye jàppale ne liste définitive bi nga xamante ne nag kon war nañ ko amal ak 12 ci joueur, liste boobu nag danañ ko publier. Loolee du yàgg, ci maanaam fan yi ñu dëgmal lay doon. Loolu nag li ko waral mooy protocole sanitaire bi nga xamante ne dana koo tëral ngir jàngoro yi mbas mi di Covid 19, te protocole boobu FIBA daal di koy tëral. Ci fàttali, Sénégal nag moom mi ngi bokk rek ci groupe B bi, dina daal di jongante ak Kenya 25 ci weeru novembre. Bu ca jógee nag daal di jàkkaarloo ak Mozambique ca ëllëg sa 26 ci weeru novembre. Bu jógee tamit ci ñaari jongante yooyu ma wax léegi, Sénégal dina daal di tamit janoo ak Angola, 27 lay doon ci weeru novembre atum 2020. Yegsi nañu ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ngeen jëf. Feebar ba feeñ ca Caaroy Géej, yéen kay xëy nañu di ko wàllante. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne ca Caaroy Géej askano fa nekk seenu jaaxle foo ko natt wees na ko, ne feebar la boo xam ne kenn xamul fan la jóge. Démb ci àllarba ji rek ñoo ngi xayma ca diwaan ba lépp 200 doomi aadama yu ko fa amee, te lim boobee gis nañu ne ci ngoon gi dafa yokk. Gouverneur bu Ndakaaru di Alhassane Sall, L'Observateur xamal nañu ne ba mu fa demee démb fa la xamle ay dogal yu ñu jël ci saasi. Ca dogal yi bokk na ci mool yi demoon géej ba ëndaale feebar bi, ñoom ñëpp la ñu dajale yóbbu leen ci stade Ngalandou Diouf ba ca Tëngéej, ber leen fa ngir di bañ wàll ñeneen ñi amee feebar bi ca Caaroy Géej. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne 100 boo ca jël 53 yëpp amaguñu 17 at. Gis nañu ci it genn gone gu am 9 at. Ñaar ci ñi feebar bi dal di Mohamed Sarr ak Ndike Diagne, mool la bu cosaanoo ca Jóogo. Ñoo ngi wax ci yéenekaay bi ni leen feebar bi dikkee ak ni ñu koy dundee. Les Échos nañu feebar la bu yéeme boo xam ne ni muy dikkee moo di ay puttantaan lay def ci yaramu nit ki, day daj yaram yu yëpp. Feebar bi bi muy soog a feeñ, 80 doomi aadama ak ñaar yu ko fa amee lañ doon wax. Léegi nag ci diiru 48 heures yëf yi yéeg na ba romb 200 doomi aadama yu ko fa amee. Def nañuy prélèvement ngir xam feebaru lu mu ak lu koy indi. Tax na it ba ca Caaroy Géej tere nañu mool yi ñu dem géej. La Tribune wax ñu ne feebar boobee ñu wax ca Caaroy Géej, li ñu fa recensé ci ay cas toll nañu ci 500 cas. Source ne ko ëpp na ko. Ñi feebar bi dal toll nañu ci 500 doomi aadama, te ndekete feebar bi yamu rekk ca Caaroy Géej, dem na ba yegg Tëngéej, Mbaaw, Tubaab Jalaaw, Barñi ak ca yenn. Mamadou Diop Thioune bu Haut Conseil collectivité territoriale, doon it coordinateur national dialogue social, mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Source A ne amaguñu takk bu wér ci ban xeetu produit moo indi musiba moome, waaye li ñu mën a wax daal moo di ci transport maritime bi ca la jóge. Libération nañu feebar bi dem na ba yegg ca Ndar ak ca Jiwaalo. Caaroy Géej nag moo yenu jonkolonko gi, ndax ci diirub 2 fan rek gis nañu lu jege 400 doomi aadama yu fa amee feebar bi. Li am ca Caaroy Géej, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ak tiitaange ak jaaxle la jur ci askan wa. Enquête dina kay nañu moo taxit gouverneur bu Ndakaaru ba mu demee démb Caaroy Géej xamle na fa ñetti mesure d'urgence yu état bi jël ngir taxaw ci feebar boobee nga xam ne ñu bëri jàpp nañu ci géej gi lay jóge. Ñi jóg jël géej gi mbëkk gaali looco yi ngir dem bitim réew. Libération xëy nañu ci indil ay xibaar yu yéeme. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, lu mat 200 migrant ak 56 yu tàggatémbe woon ci réew Maroc ba def fa ay fan. Yéenekaay bi nee nañu rapatrié nañu leen ci réew mi. Am na ci ñoom ñetti néew. Amadou François Gaye di ko dëggal ci yéenekaay bi bay wax ne néew yooyu yëpp jébbal nañu leen seeni mbokk. Ca Mbuur ak ca Ndar fa la ñu dëkkoon. Journal bi dañu wax it ne am na 40 doomi Sénégal ak juróom-ñeent yu bloqué tàggatémbe ca Daxla ga ca Maroc. Dañu fa bloqué ba ñuy déparé Ndar, 62 la ñu woon. Réewum Espagne fa la ñu jëmoon ñoom it, waaye dañoo dem ba biir géej yoon wa réer leen. Benn waay bu ñu naan Cheikh Fall di ñu wax ci Libération ne ca diwaanu Ndar am na fa juróom-ñetti jeunes yu jëloon gaal gi, kenn déggatul ci ñoom dara, te ku nekk ci ñoom bi muy jël gaal gi bàyyi na ginnaawam jabar ju ëmb ba diis. Tiis wi am ci mbëkk mi di immigration clandestine, président Macky Sall mi ñu doon xaar mu réagir ca. Enquête dina kay nee nañu ndax yàlla Macky réagir na. Démb ca ndajem conseil des ministres fa la santaane ñu taxawal ab conseil national pour insertion ak emploi des jeunes ngir taxawu ci ndawi réew mi ba ñu am liggéey ba mën a génnee seen xel ci gaal yi loo ci yu ñuy mbëkk wutali bitim réew. Le Témoigné nañu pexe yi ñuy teg ci réew mi ngir wutal ndawi réew mi am xëy, président Macky Sall mi ngi koy gën a yaatal. Ginnaaw DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, ginnaaw ADEPME, ginnaaw FONAMIF, ginnaaw ANPEJ, président de la République Macky Sall bëgg na cee dolli beneen, mu di conseil national pour l'insertion et l'emploi des jeunes. Nit ku daan toppe ak di rëbbe ak di ñaq-ñaqalaate, dem ba mu yàgg ñu koy topp ak rëbb ak di ko ñaq-ñaqal, La Tribune nee nañu moo di Aminata Touré, moom mi jiite woon conseil économique, social et environnemental. Li ko nar a dal moo di li wala fi naan jàppkatu jaan jaana koy mujjee. Ak mu jëm ci politique bi, mu di avenir politique am moom Mimi Touré. Walf Quotidien gis na ne guddi yi ñu toll moo ngi ci ay loxom. La Sénégal nañu ko yóbbu seen tug joxantey loxo diggante moom ak.
Aminata Touré ak maître Moussa Diop mi jiite woon Dakar Dem Dikk ak kii di Moustapha Diakhaté. Journal L'As gis ne ak alliance anti Macky mi ngi xeeñ ci réew mi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm, di santit ñooñee fare woon ci machine bi ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak sa jigéen Marie Bey.
Maa ngi, ñu ngi nii kay, ñu ngi nii di Di waajal.
Yéen a ngi nii kay. Mangoog di waajal li ci biir internet.
Waaw, li ci biir internet wala li xew ci biir internet bi bari na, surtout tey jii nga xam ne actualité bi mbirum Idrissa Seck mu tontu bu baax internet yi.
Mangoog kon mbokk yi, fii daal la ñuy tàggatoo. Rédaction bi moom dig na leen daje ci yeneen jotaay xibaar. Ñi leen di ñaanal kenn du jàmm.